Rawaan Parcelles jëm ci événement boo xamante ne événement bu mag la, ku ne xam sa diggante ak Modou Lo, Modou Lo Eumeu Sène.
Waaw, Modou Lo Eumeu Sène, waaw, di si ñaan jàmm, di si ñaan salaam, di si ñaan suñu borom yóbbu ñu ñu fekkee ko ak tal ko. Suñu borom defal Modou Lo jàmm si bis bi ba lépp lu si xam ni waa Parcelles bëgg nañ ko si mooy ndam, te moom la ciy séentu, te moom la si ñëpp bëgg. Suñu borom defal ñu ko ndam bi ñëw Parcelles, Modou daan Eumeu Sène jël amul beneen warante, parce que ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Eumeu Sène doomu Sénégal la, Modou Lo doomu Sénégal lañ, mais dañ leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp am jàmm, am wér, seen i supporters am jàmm, am wér, seen i waajur, seen i mbokk, ñëpp ñu leen taxaw si bis bi am jàmm, am salaam. Mais bu ñu ñëwee Parcelles, ñun ku si nekk am na droit ñaanal ki nga bëgg mu am ndam, mais ñun waa Parcelles ñëpp ñu ngi si ginnaaw Modou Lo di ko ñaanal suñu borom may ko ndam bu sedd guy si barke Seydina Mohamed.
Mu jóge ci combat boo xamante ne xëy na ni Parcelles ñu ngi ko doon xaar tey ci benn voie boo xamante ne xëy na tey Modou xaw na wàcc voie boobu noonu. Tey mu nekk combat royal, combat boo xamante ne tey roi des arènes la ñëpp di séntu. Tey mu war a bërewaat combat boobu bi mooy deuxième fois muy bëre couronne roi des arènes. Tey na ngeen waajee combat boobu, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci wetam, jege ko, di ànd ak moom?
Waaw, parce que bis bu ne ak lu suñu borom di ci dogal. Tey bëri ñàkk, yaakaar naa ne benn ndaanaan bëgg ko, benn mbër bëgg ko, mais tey Modou ak Bombardier du Modou ak Eumeu Sène. Gisoon nañ Modou bëre noonu ak Eumeu Sène, am nañ fu ñu jotoon jaar ñoom ñaar. Gis nañ àdduna ñëpp, gis nañ ñu demee. Modou ak Bombardier nekkul Modou ak Eumeu Sène. L'essentiel daal, lu suñu ginnaaw wees nañ ko, lu suñu kanam moom la ñuy jërmal. Modou ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko tal ak fekkee, xam nga, may ko doole bu bëri doole sax ba suñu borom may ko ndam ci kaw Eumeu Sène. Loolu daal lañ koy ñaanal, di ko wan ni bii mooy deuxième fois muy bëre roi des arènes. Première bi ñàkk na ko, bii yàlla nañ suñu borom defal ndam ba mu am ko ci barke alxuraan, mu dugg ci Parcelle pour Parcelle nekk roi des arènes daal.